Soo bëggee tissu bu baax, fooy dem? Mu ne boutique Gambia. Fan ngay dem? Mu ne boutique Gambia. Dégg nga bu baax li ma la wax, boutique Gambia mooy jaay filafil yu baax yi, mooy jaay Getzner original, mooy jaay contre Getzner. Waaw, bépp genre filafil booy wër, yéen tailleur yi, yéen ñi nga xam ne solu rek moo leen intéressé, daw leen seeti boutique Gambia nekk fii si marché Koumpentoum. Boo ñëwee, wax étanguette yi, golden riche yi, palamar winker yi, bazin riche yi, brodé simple, ah, voile brodé yi nag. Tissu tendance yu gën a rafet yu jigéen ñi di wër mooy broderie mariée, brodé mariée rek moom la jigéen ñi di wër di. Saag yi nag ak ay dàll, ah, façon dàll boo bëgg, ah, dama ni boutique Gambien defati nga faire de.
Tekkee moom lay ndamoo. Àdduna ngi ni, jëf ju baax du bon. Foo leble ker ñu fay la naaj moo fi am.
Lii kenn mësu ko gis. Koumpentoum yëpp ñu ngi jaay tissu, waaye bii boutique ku fa dugg ne gongo, moo tax ñu ne ko jeune bu yëngal jamono. Waaw, Gambian mooy jeune bu yëngal jamono. Boutique baa ngi takkaloo ak kër Alaaji Modi, nekk fii si marché Koumpentoum. Jëlal numéro bi: 77 170 82 28. Waaw, 77 170 82 28 wala 77 560 24 38, 77 560 24 38. Kon ma ne boutique Gambien mooy buuru boutique yi. Waaw waaw.
Saa doole moo ci jeex, noppi na ba pare. Yëngal ennemi, maa koy yëngal. Fépp laa mëne.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول.
Yow.
Waaw, papa.
Yaa ngi toog?
Waaw, maa ngi toog kay.
Yow li nga ragalee koor. Yaa ragal koor, jàkkaarloog télé bi rek.
Papa, daa mel ni tey may Sénégal nga dóor di de.
Waaw, man moom maillot bi foog ma féete, gis nga Lions yi. Di ñaa def loo xamante ne kenn defagu ko fi. Gagné. Moo tax saa yu ma toogee ma koy fete. Di ko fete rek, di ko dund.
En tout cas, fete nga ko.
Waaw, lu woykat bi di wax, mbaa xol yaa ngi feex. Man sama bos feex na, sama bos dafa feex. Waaw, dama kontaan, sama xol sedd. Waaye nag, xam nga dafa tàng. Bëgg naa dem toog ci buntu kër gi, jël aération. Comme que yow nag yaa ngi toog jàkkaarloog télé bii. Baaxul ci bët, xale nga.
Ah, papa, yow tam nag, télé bi moo ñuy wettali.
Moo lay wettali, mais am na temps yoo xamante ne nga fay télé bi. Ah, nga tëdd dallu tuuti. Waaye yaa ma bàyyi may wax chaque jour nga toog ci kanam télé bi, yow chaque jour télé, télé, télé rek, yow ba kañ?
Papa, dinaa bàyyi.
Ah, lii moo tax léegi xale yi seen bët koo fi gis mu ngi def mooy feer yooyu, xam nga nu ñu koy waxatee. Mooy bët yi neexul yi. Yaa ngi naan léegi nag loolu nag laa ciy bañ, sa bët yi bu neexul fii nu may def? Maa ngi dem nag dallu. Sa tante moom fu mu demati?
Papa, sama tante dafa dem marché.
Eh, boo ma reyee di nga xam de. Ah, waaye sa tante moom chaque jour marché. Maa ngi dem toog ci buntu kër gi, lii dafa tàng ak koor gu métti gi. Eh, dama koy feex. Eh, sama xol baa ngi feex waaye.
Feex kay.
Mu ngi feex, mu ngi feex bu baax. Ci kanam, dégg nga?
Waaw, baax na. Cey sama papa, xam naa man moom Sénégal njaay maa fi gën a neex papa.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول.
Ah, waaye kooru Koumpentoum dafa tàng, tàng jër. Ah, waaye lii koor rek a ko mun. Xoolal ma dëkk bi ne tekk, ne tekk, kenn du bougé. Xiif ak mar ak wax ju bari kenn mënu ko boole. Waaye Yàllay buur waay. Fii Yàlla rek kay buur, lii Yàlla kese ko mun waay. Ah, waaye lii man alhamdulilah. Ndax ñu mun a am jàmm ci koñ gi. Ah, lii koor rek a ko mun, koor. Kooru Koumpentoum waay.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ngor.
Ay nekk.
Nekk yaa ngi toog fii rek di waxtu rek. Di ma lay wax de.
Sonn rek.
Boo yeekee fii dangay dof de. Yow yaa ngi toog di wax rek, lan ngay wax ni?
Koor gi.
Ah, lan moo nekk ci koor bi?
Santiroo koñ bi. Ah, lépp ne tekk.
Man loolu yëpp jaaxalut ma.
Lu la jaaxal?
Xam nga lu ma jaaxal?
Lan ti la?
Depuis ma jóge suma kër ba léegi.
Waaw.
Sareet bu ma dajel mu ngi takk ay bidon di root ndox.
Ah, ma ne la ndox moo amul.
Ah, moo tax it mu tàng de. Waaye yow loo sol nii sax ba léegi?
Sénégal njaay.
Ah, ba yow opal nga de.
Ci naka?
Yow bi match bi jeexee ba tey, nga teg ci benn mbubb bi mel ni ko amul yére rek.
Xam nga tax ma def ko?
Nekkatoo xale, mag nga nag.
Waaw, wuy ma. Ngor, xam nga tax ma def loolu?
Déedéet.
Man musuma xalaat ni naa dund ba gis coupe biir Sénégal.
Ah, Yàlla def na ko de.
Damay fete. Gis nga bu may seetaan match bi. Yaama, Adja, gaa yëpp ci biir, ñoom Mari Sarr, ñëpp a ñëw kër ga, ñu toog ci salle bi. Gis nga bu El Hadj Diouf jëlee bal bi ba teg ko, muy reculer, di arrière, arrière, nga mu ne ko pop, bu ma yuuxoo, bu ma yuuxoo, booy tuuti ma faatu, tuuti ma faatu.
Sama ndey, koñ bi ñëw leen. Billaay ba yaa ñàkk fayda.
Bu ma insulté nag.
Ba yow ndeke yow ndeke daqaar gu bon nga nag.
Ah, danga may insulté.
Yéeréer. Ba yow xamee woo sax football kat yi.
Lu tax xamee ma ko? El Hadj Diouf moo dóor bal bi nga def fekk naa xamee ma.
Waaye yow boo jógee nga yaakaar ne yow nante nga, yow ndeke daqaar gu bon a bon nga.
Ah, da ngay ñëw ba sama
Yow Sadio Mané moo door bal bi nga naan El Hadj Diouf.
Da ngay duul, Ngor.
Yow El Hadj Diouf bi mooy football da nga mën a sol tubéy bu baax.
Yow may ma nga ne fi dara, xamoo dara.
Boo toogee si bopp koñ bi ku la fi romb yaakaar ne yaay ngand bi te xamoo dara.
May ponkalu koñ bi.
Ak yow sax ñàkk jom la.
Yaa gën a ñàkk fulla. Ah, demal rek. Yow séeréer dafa xam luy football. Séeréer dafa xam luy match.
Toog fi sa doom yi di la romb ngay fen rek. Yow Sadio Mané, yow El Hadj Diouf bi muy football de nga mën a sol tubéy.
Yow dégage.
Fayda nga.
Waaye yaa gën a ñàkk fulla laa wax.
Ma ñàkk suma ndey, yow boo nekkutoon Pël ma nekk séeréer. Konoon defal naa la bagage bu
Boobu laa la gagné. Boobu laa la gagné. Espèce de nul. Kii xamul dara waay. Waay séeréer dafa xam luy football. Séeréer dafa xam luy football. Waay kii moom El Hadj Diouf moo dóor bal bi waay. Moom la. Waay El Hadj Diouf la waay. Ngor, xamoo dara laa la wax. Espèce de nulard bu mu doon. Ñàkk jom ba kenn wax fii ay Sadio Mané dafa xam dara. El Hadj Diouf la. Moo dóor penalty bi waay. Asalaamaaleykum waa Koumpentoum. Asalaamaaleykum ñëpp ñoo xamante ne dañuy toog di jël seen temps di seetaan kooru Baye Neex, ñu ngi leen di béggee, di leen ziar. Jarul mooy présenté waat, Baye Neex moo nekk nii ak la MIFA famille bi, xam nga, di béggee gaa yëpp, di ziar ñëpp nag. Te vraiment kooru Baye Neex nag, boo gisee ñuy dem ba def ko, dañ doon toog souvent ñiy seetaan ay sketch koor si yeneen villes yi nii naa ñu ne pourquoi pas ñun duñ toog ñun tam ñu xool ñu créer, comme que art bi am na xale yoo xamante ne ñu ngi biir Koumpentoum, am nañ talent te mën nañ ko te amuñ rek lan rek moo leen manqué mooy ku leen di jàppale. Ma ne kon kaa ñu toog ñun tamit koor bu jotee ñu seetaan produit local, xool waa Koumpentoum ñuy jouer, artiste bi, télé bi, réalisateur bi ak kuy bind ki, lépp nekk produit local ñuy seetaan Koumpentoum. Chaque jour nga toog, amul lu gën a neex nga toog ngay xoolaan sa image, xoolaan sa doomu dëkk. Ñu ne ban télé la? Télé Koumpentoum la, Koumpentoum TV. Ñan ñoo koy jouer? Bàyyi ne fan la nekk? Koumpentoum la nekk. Gars yi artistes yëpp, waa xale ñaan yëpp fan la nekk? Koumpentoum. Te vraiment nag di leen bëggee, di leen ziar. Te tamit am benn information boo xamante tamit lu ndaw la ñuy wax rek. Affaire bi tamit am na bëgguñ léegi ren ñu yem rek si kooru Baye Neex, ndaxte loolu at ba at la. Ndaxte am na ñu bëri si commentaire yi ñu ngi wax pourquoi xale yi ñaane, pourquoi yéen ngi ñuy nekk rek chaque année rek, boo leen defee rek da ngeen di xalaat beneen année nga def kooru Baye Neex. Moo tax ren ñu bëgg créer beneen affaire boo xamante ne tam ñu ngi koy bind, ndaxte vraiment du question dara. Boo leen xoolee scénariste bi man la, mooy maanaam man may bind théâtre yi ngeen di seetaan, man maa koy bind, man maay nekk metteur en scène, lu gars yi di sol, nu ñuy doxee, fi ñuy taxaw, lépp man maa koy def, ànd ak ci vraiment ay nit, ay artistes yoo xamante tamit gëm nañ affaire bi, ndaxte mënoon naa ko bind man kese, bu ma amul artiste du dem, télé bi bu ñëwul du dox. Mais tamit di ziar sama grand DG nag muy Pape Nar, nekk Koumpentoum TV, di def lu rafet, nekk doomu Koumpentoum nag. Xam nga produit local dafa neex, te gars yi vraiment war neen gestuwaat, ñi raxasaat xol yi, ñun ñëpp waa Koumpentoum bu ñu booloo rek nekk benn, ñi am lu ñu bëgg. Te loolu laa bëgg quoi. Te vraiment am na série yoo xamante ne ñu ngi waajal ay série ren, fekk duñu yem si koor gi rek, def ay série bu koor gi jàllee.
Def ay séries yoo xamante ne tamit te soxla ci bi képp koo xamante tamit bëgg nga ci bokk, c'est facile. Xale yi ñaan yi nekkul pour Baye Neex, nekkul pour Soxna Rama, nekkul pour Adja, pour keneen keneen. Xale yi ñaan yi pour waa Koumpentoum ñëpp la. Képp koo xamante ne yaa ngi fi, ñëw nga, nga bëgg loo xamante ne day demal troupe bi ci kanam, demale xale yi ñaan yi ci kanam, demale aaru Koumpentoum bi ci kanam. Mais pourquoi pas ñun ñu egg niveau boo xamante ne waa Thiès ñu eggee noonu, pourquoi pas Koumpentoum mënuñu egg niveau boobu? Lan la rek, gëm-gëm la rek. Am tamit ñoo xamante tamit di leen encourager saa su nekk. Encouragement nekkul question jàppale nit ki, nekkul ci ay xaalis wala nii naa. Nit ki mën nga ko jàppale ci ay kaddu, nga jàppale ko si loo xamante ne ay conseil, jàppale ko si xam ne idée yoo xamante ne nga ne ah, idée bii laa soxla, lii nga wax ko, ah Baye Neex, lii def leen ko, boo leen defee nii di foog naa di ngeen dem ci kanam. Loolu yëpp dañu kaa soxla. Tàllal leen loxo ñëpp, képp koo xamante ne mun nga jàppale troupe bi, mun nga jàppale art bi en grand modo, en grosso modo laay wax quoi, nga jàppale art bi en général, tàllal leen la sa loxo. Artiste képp koo xamante tamit bëgg nga affaire art bi, bëgg nga ci bokk, c'est facile. Ñu ngi waajal ay séries yoo xamante ne dañuy ñëw léegi, du ñu def at ba at. Léegi am na série yu bees yoo xamante ne ñu ngi koy waajal, ñu ngi koy bind ba tey, mais koor gi bu jàllee la ñuy préparer, xool nu ñuy defee casting, ñu tànn ñoo xamante ne ñoom ñoo ñuy jouer série bi. Léegi képp ku ci bokk, bëgg bokk rek, c'est facile. Diñ lay jox ay numéro yoo xamante ne tam mun nga ci woo appel normal wala WhatsApp, nga envoyé vocal nga lii. Waaw, mun nga woote si 77 729 83 73, 77 729 83 73. Boobu numéro WhatsApp la, en même temps appel, wala nga woote waat si 76 579 75 87, 76 579 75 87. Waaw, loolu la information bi, loolu la woon. Vraiment di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar nag vraiment di kontaan ci waa Koumpentoum. Vraiment ñu ngi gis seen soutien, ñu ngi gis seen commentaire. Gars yi saa su nekk ñu ngi woo Baye Neex, di woote, di commenter, vraiment di leen jégalu, di leen baalu àq tamit, ndaxte yombul nit ki tamit nga jël sa crédit di jënd lii di ñu suivre. Fekkee am na loo xamante def nañ ko loo xamante ne métti na leen wala def nañ loo xamante ne xamal ne du si ñun la, ñun moom ay nitu njaay leen, dañuy bëgg rek loo xamante day jëmal lii si kanam, dañuy jéem a def di jàng, mais ndànk-ndànk incha Allah, xam nga lu ñuy ñoddi moom daggu rek dikk si kattan Yàlla. Waaw, mi fa Baye Neex moo nekk nii. Waaw, Dieynaba Sarr nag souvent da ngeen dégg may xas Dieynaba Sarr, Dieynaba Sarr. Waaw, Dieynaba Sarr mooy kii, sama cousine la nag, sama doom bàjjen la. Man dama kaa sonal, dama kaa sonal, sama doom bàjjen la, ma sonal ko. Mooy saa su nekk may wax rek di ci dugal Dieynaba Sarr, ñu bëgg a xam Dieynaba Sarr. Dieynaba Sarr mu ngi nii, sonal ko nag, nekk sama, dafa ñëw fii nag pour ma nopp ko, mais nag nobbuma ko nag, moo tax saa su nekk ma koy sonal quoi. Sama jigéen bu baax la vraiment, di ma sonal, di ma defar lu neex nag, ndog yi neex la may defal, ànd ak sama rakk ju ñaawul bi tamit. Célibataire la, ñëpp ay célibataire nag, ku bëgg soxna damay jaay ñii de. Kon gars yi daw si la ngeen ñëw fii kër Baye Neex, ah, affaire bi fii la nekkee, ah. Sama passeport, sama visa Amérique laa wax, fii laa ko yëree. Merci beaucoup gan, maa ngi bëgg ñëpp, di nuyu ñëpp nag, di jaajëfal sama DG bi mooy Pape Nar, vraiment def lu rafet, nekk jeune boo xamante ne mënoon na def, jël xaalisam def ko ci leneen wala dugg feneen, mais defu ko, dafa investir def entreprise boppam, mooy Koumpentoum TV. Te Koumpentoum TV nu muy demee ci kanam, artistes yi demee ci kanam, doomu Koumpentoum rek ñoo ciy dugg, doom ñu ñoom ñoo fiy liggéey. Kon nag gars yi nañ si bàyyi xel ba pare, di bàyyi xel ci télé bi, vraiment di ko jàppale, di ko ñaanal tamit, ndaxte soxla nañ ko, ñëpp soxla nañ ñaan. Kon nag lu mu bëgg si télé bi, Yàlla na ko Yàlla def vraiment mu dem ba ñu koy seetaan niveau international vraiment. Pape, waa Koumpentoum TV forever, maa leen di bëgg, di leen ziar ak sama fans yëpp ñuy bëgg Baye Neex. Kon gars yi, bëgg naa leen.